Waaw, jërëjëfati. Kon soxna bi àjjana dem Touba, ana nu taalibe yi meloon ba ngeen ko déggee, ana nu kër ga mel?
Xam nga danoo xëy, xam nga kër gu mag ku ñuy wax Awa Sarr ak Yuqum Juuf mooy boroom këram, ñoo dëkkoon ca wetu bunt ba. Mboolem luñ masaan indi yi ñuy dem ci kaadir yi ñu mel ni matt ak këriñ ak basaab ak daqaar ak laaloog xorom ak lépp daal, moom lañ Awa Sarr lañ koy jox. Ku soxla rek yónnee ñu jox la. Ñuy tëj bunt bi bu ñu jàngee ba noppi, bu ñu jàngee, jigéen ñi jàngee ba noppi, Awa Sarr yi dem tëj buntu kër ga. Bu ñu jullee fajar, Awa Sarr yi tijji buntu kër ga. Ñu julli fajar nag, Awa Sarr tijji buntu kër ga, fekk fa alkaati yi ñu taxaw. Xam nga dañ daal bu ñu tijjee buntu kër ga rek, fu waay bëgg a dem nag doxi na dox, wala ngay doxantu wala lu fa bëgg a dem, waaye ñu tijji buntu kër ga.